Moo tax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na ko wax, daan na wax ni nit néegam la am, dafay góor góorlu nag bokku ñëw ca néeg ba indaale fa jikko ju bokkul ak jañu ko sant. Nee na ne fexe ba bu koo kay dellu yóbbaale ko. Lu am solo la ci wàllu tarbiya, lu am solo la. Ki ñëw indaale jikkoom dem yóbbaale ko, lu am solo la. Waaye ki indi jikkoom waccal la ko fi mu yàq sa jikko, yow yaay kan? Yow yaay kan? Loo doon wut kër matuloo ko, loo doon wut néeg matuloo ko, loo doon nekk boroom kër matuloo ko. Bu fekkee sa rëddu kër jikko bi nga bëgg keneen dina indi bu ko safaanoo bàyyi ko fi, loo doon wutee kër, génnal ci mbedd mi, génnal ci mbedd mi. Boroom kër mooy ki nga xam ni ku indi jikko bu bokkul ak ba ñu ko dénk daa ko yóbbaale. Waaw, moom la Cheikh Hadj Malick wax. Moo tax Serigne Babacar wax na ko waxin wu neex. Ah, dafa am ku ko laaj ni ko seytaane nu mu mel. Waaw, seytaane nu mu mel? Mu ni ko dina sol mbaseñ bu ñu gome de di lekk ceebu jën. Waaw, te loolu mooy kenn ku ne sa xaritay say seytaane, kenn ku ne sa xaritay say seytaane. Waaw, ndax boo ko dégloo ci safaan def safaan. Kon nag seytaane dina sol mbubu basañ di lekk ci bi jën. Waaw, ah, ñuy muslu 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 muslu. Ah, nu Yàlla musal ci seytaane, nu Yàlla musal ci seytaane, nu Yàlla musal ci seytaane. Fekk sa xarit nga war a muslu ci moom. Waaw, seytaane gaañu la, sa xarita la gaañ. Wallaay,